Abdou Ndiaye, entreprise waa Kër Borom Daaru. Su ñëwoon dina présenté table bi nga xam ne dañ ko créé ak motif bu rafet aussi, mu nekk loo xam ne raar na aussi ñu koy gis quoi. Waaye temps bi dañoo nekk ci ay montage, mais xam naa nekk loo xam ne pare na, mais xam naa ni suuf incha Allah mu pare, bu ko defee ngeen ko gis. Waaw, ñu nekk ci montage yi nga xam ne moo war a téye verre bi. Vraiment moom la ñu bën nii pour def fixation. Moom la ñu bën nii def fixation. Xam ne li ngeen gis nii après moo war a téye verre bi ba du jóg. Mu nekk table boo xam ne day disponible ci ñëpp, képp ku ko mën di bëgg rek aussi mën na ñëw ñu defar ko, même bu bëggee beneen modèle tamit c'est possible. Waaw, di leen wax ne Abdou Ndiaye moom bàyyiwul dara. Waaw, lépp lu waaye mën di bëgg rek loo xam ne dañ koy def ci weñ, bu ñëwee moom mën na ko créer ak lu mën di doon. Voilà, déjà monté même table li ngeen gis ci biir tamit ay sant la yoo xam ne verre lañ ko defal, nga xam ne comme ci biir nii bu la neexee mën nga fay def ay décoration. Aussi ci kaw nii tamit bu la neexee da nga am table fii, bu la neexee mën nga def ay kuddu, loolu la neex mën nga ko def ci biir. Aussi day nekk loo xam ne c'est garanti quoi.